Jërë ngeen jëf. Giitoo ak réeroo gi am ci diggante Amadou Ba bu APR ak Abdoulaye Daouda Diallo bu APR mooy loolu Observateur xëy di càmbar. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne premier ministre Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo, président Conseil économique, social ak environnemental, seen relation buñ ko doon wutal aw tur, li muy doon mooy maa la bëgg, ka ci des na ko noppal na la, je t'aime moi non plus. Seenu ñàkk déggoo, L'Observateur nee nañu dafay soog a fës rek, waaye tàmbaliwul tey. Keroog bi nga xamee ne honorable député Abdou Mbow mi ngi doon siiwal livre bi mu bindoon, gis nañu leen ñoom ñaar, mu di Abdoulaye Daouda Diallo di Amadou Ba, ñu toogoon dend di waxtaan bayre. Waaye loolee ñu wane, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne bokkul dara ak li nekk ci seen biiri xol. Xëy na sax li ñu bëggoon moo di wan nit ñi ne lu dul jàmm séquñu ko ñoom ñaar. Seen mbañante gi, yéenekaay bi nee nañu ma nga tàmbalee ci impôt et domaine, ñu fekkante ci gouvernement bi, nekkal ko ci fa ñu jaar, fa ñu yegg si fant siroog damantey xef ak acti bantey tànk gi ñu dëkkee, lépp ngi ci L'Observateur. Abdoulaye Dieng di membre fondateur APR ca diaspora ba di fàttali ne Abdoulaye Daouda Diallo, ancien directeur administratif ak financier bu Dakar Dem Dikk, bi ñuy faxas ñooñu Macky Sall yi ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom Abdoulaye Daouda Diallo bokk na ci ñu ko dundoon. Ku loi yàlla, ku ambitieux la, te ay qualité am yemul foofee rek, da cee teg discret ak efficace. Moom Abdoulaye Daouda Diallo di membre fondateur bu APR, am na ku ko xam, ku xamal waa L'Observateur ne ak légitimité am ci wetu Macky Sall da koo mës a revendiquer. Dafa mës a gëm ne réussite Macky Sall loxo ma ngi ci bu baax a baax. Jege gi mu jege président Macky Sall, dem sax ba mel ne ku bokk ak moom, moo tax mu gis ne nit gën a koo yey ci réew mi ci wutu Macky Sall. Tribune nañu bu président Macky Sall ne du bokk ci élection présidentielle yi 2024 ak léegi, booba ba tey bari nañu gis ne Abdoulaye Daouda Diallo mooy ki ko war a wuut ngir doon candidat bu APR ak bu Benno Bokk Yaakaar, ndaxub dayom ci politique bi. Waaye boo jëlee parcours am ci biir APR ba ci biir gouvernement bi, li mu ci def Amadou Ba defu ko. Mu des nag léegi ñu xam ndax Macky Sall dafiy bàyyi légitimité politique di dugg ci yeneen yeneen yi. Yéen kay xëyee bokk na ci li woon démb ci Assemblée nationale. Soleil national bind ne coppite yi ñuy def ci parrainage bi, woote nañu ko démb ci Assemblée nationale. Waa Benno Bokk Yaakaar, waa Taxawu Sénégal ak waa Parti démocratique Sénégal ñoo àndandoo néewal doole waa Yewwi Askan Wi. La Sénégal gis ne du waa Yewwi Askan Wi lañ doon noggatu ak néewal doole démb ci Assemblée nationale, waaye waa Pastef la, ndax démb wéetoon nañu lool ci liñ doon xeex. Vox Populi nañu Assemblée nationale daganal na la ñuy waxtaane woon ba tënkee woon ko ci dialogue national bi. Def nañu ay coppite ci parrainage bi, woote nañu it loi bi fi jëlee cour répression enrichissement illicite di CREI yi. CREI yi mi enquête tuddee ab juridiction bu barewul ay soppe, mi ngi ñuy xamal ne ay fanam yem na fi. Le Témoigné nañu tëbal nañu cour répression enrichissement illicite, suul ko sans fleur ni couronne, indi beneen juridiction bu ñu naan pôle judiciaire financier. CREI yi, cour répression enrichissement illicite dee na. Source waa nañu député yi signé nañu ab certificat de décès démb. Mu di lool waa Parti démocratique Sénégal bi ñu ko gisee tuur nañu ay ronxañu mbégte. Leneen li nga xam ne journal Source A gis na ko ci CREI yi mooy ginnaaw bi ñu ko dekkalaatee ci réew mi, jox ko liste 25 doomi aadama ñu mu waroon a àtte, ba ni mu deewee démb ñett kott la ca àtte. Le Mandat gis ne Karim Wade moo rey CREI yi, gas ko suul. Les Échos xëy sulli coow la woon démb ci Assemblée nationale ba ñuy woote projet de loi bi jëmoon ci modifier parrainage bi ak jële fi CREI yi. Journal bi nañu tàngoon na jër démb ci diggante député yu Yewwi Askan Wi. Li ko waral, journal bi nee nañu mooy député Ismaïla Diallo bi mu jëlee kàddu gi di wax dane bu weesoo waa Benno Bokk Yaakaar ak les députés non inscrits, keneen ku dégg honorable député ci Assemblée nationale, Yàlla ak Ousmane Sonko tax. Waxam joojee nag, yéenekaay bi nee nañu moom mitti député Aba Mbaye bu taxaw ba tax mu jóg tegaat Ismaïla Diallo place am. Journal Bés Bi Le Jour nañu defante bi taroon na lool ci diggante député yu taxawu yi ak député yu Pastef yi, te parrain yi ñoo ne woon Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. Khalifa Sall, Karim Wade seenu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi, La Tribune nee nañu waxtaane wuñu ko benn yoon démb ci Assemblée nationale, dañu koo zappé. Yéenekaay bi jàpp ne loolee du ak neen, tax na mi ngi laaj lan la Macky Sall di wàcc. Sadio Mané ma ngay wàcc ngir dem football ji ci Arabie Saoudite. L'Observateur moo ko bind ba dañu xamal ne moom footballkatu Sénégal bi di Sadio Mané jox na kàddoom waa Al Nassr. Stade yéenekaay di dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy Sadio nee na wëy waa Al Nassr. Record yéenekaay dolli ñu ci ne ñanco national mi ngi ci yoon ngir fekki Cristiano Ronaldo.
Benn ponk rek mu di xeexoo yi am fële ca Tomboronkoto nekk ca Kédougou, nga xamante ni askan wa ñoom ñoo génn ne ànduñu benn yoon ci sondage ba nga xamante ni benn société minière mu ngi ko fay def fa, te société ba nekk ca Mako. Daanaka xaaju guddi ba nëgee ni ña ngay sànnante grenade lacrymogène ak i xeex. Àndoon nañ ceek Ibrahima Jabaxate, suñu ndaw la fa. Suñu xibaar yi yéeni kaay aday Fama John, li ci yéeni kaay yi la ñuy jeexale ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi ñu tàmbalee ko fële ca Kédougou ak ki nga xamante ni suñu ndaw la fa nekk di Ibrahima Jabaxate. Jabaxate, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Yaa ngi ñuy xibaar ne dafa am askan wa dañoo xëy ab manifestation jàmmaarloog alkaati ya foofule. Lan moo xew?
Waaw, li xew, Barthélemy, mooy depuis boori 3, 4 heures du matin am na jàkkaarloo bu métti bu am ci diggante gendarmerie ak askan wi di yeewoo fale ci commune bu Tomboronkoto, te mu bokk ci biir département de Kédougou. Li ko waral daal mooy activité sondage bi nga xam ne société bu fa bu nekk fale ci Mako, muy PMC, bi mu nar a amal ci wetu gox boobu. Fu mu nekk ni lu tolloo ci 26 point, bërëb yi nga xam ne société bi da ko def ci nar a amal sondage te mu nekk ci wetu commune bu Tomboronkoto, moom la askan wi jóg nee na loolu mënu fa am, donte sax société bi am na autorisation d'exploration, waaye askan wi nee nañu buñ ko fi nga xam ne fi nar a def sondage, foofu la ñuy ñoom seen couloir la, foofu la ñuy xëyee bés bu nekk di gas di uti dépense. Donc bu ñu fa commencé di sonder, bu ñu sondé 26 points yooyu, bu yàggee nee nañu sax ñoom commune Tomboronkoto bi dinañ leen fa jëlee yóbbu leen feneen. Loolu moo waral sax ñoom ñëpp, xale yi, mag ñëpp génn taxaw takku, nee na loolu du fa amee tey, du fa amee ëllëg, Barthélemy.
Jërëjëf Ibrahima Jabaxate, suñu ndaw la fële ca Kédougou. Manifestation yi nga xamante ni askanu.
Ñu yàgg ko critiquer, tey jii jafe-jafe yi nga xam ni Karim Wade mi ngi koy dund moom moo ko yóbbee, waral ba mbégte la ñuy am buñ gisee ni dañ koy supprimer.
Loo xam ne tey jii buñ la àttee amoo droit def appel. Loo xam ne tey jii boo foo dem ci juridiction yi, ku nekk am nga chambre boo xam ne mën na la toppatoo.
Waaye laataa ñu koy supprimer, lan mooy bilanam? Yan dossier jamono ji la CREI yi yor? Muy ay laaj yoo xam ni état bi waroon na ci indi tontu laataa ñu koy xalaata dindi.
Ñi ma précédé wax nañu les commissions rogatoires. L'ancien premier ministre Mimi Touré wax na ni am na lu ñu jot a collecté. Mais dans tout ça, il faut que ñu leeral ko Sénégalais yi. Et donc on voudrait avoir des explications.
Buñ sukkandikoo ci Ismaïla Madior Fall, jëwriñ gi dénk wàllu yoon, délit d'enrichissement illicite kenn du ko dindi, mi ngi fi ba léegi. Li ñuy modifier kay mooy anam bi ñuy toppee nit ki ak niñ koy àttee.
L'infraction existe toujours.
Infraction bi ak peine bi ba léegi nag mi ngi fi. Li coppiku nag moo di code procédure pénale bi, maanaam procédure poursuite gi, instruction bi ak àtte bi jëm ci délit enrichissement illicite. Te dafa am solo loolu sax ngir ñu mën a comprendre que ni parquet financier bi nag nekkul luy remplacer lii di CREI yi. Dafa am tey ji dispositif boo xamante ni moom la ñuy woowee pool financier judiciaire, te ci boobulee kuréel daal dinay am parquet financier. Dafay doon ni dañuy am kuréel goo xamante ni mooy dajale ay juge d'instruction financier. Soo ko boolee nag, dispositif bu am solo bu rëy la. Damay dégg sax ñu ci bëri di wax parquet financier. Déedéet, parquet financier bi benn pàcc kese la ci pool financier judiciaire bi.
Financier en est une composante.
Buñ sukkandikoo ci jëwriñ gi dénk wàllu yoon, dossier yi nga xam ni CREI yi yoroon na ko kenn du ko annulé, dañ koy transféré ci pool financier judiciaire. Amul benn poursuite bu ñuy abandonné jamono ji.
L'Assemblée a adopté.
Mamadou Omar Ba, leneen it li muy coppite mu di fekkee ne dafa am candidat bu décédé laata élection bi di am, may nañu ay ñoñam, ay nitam, ñu daal di déposé waat beneen ab candidature. Loolu nag ñu mun ko def ba ñuy naan ëllëg la élection bi, maanaam woote bi. Bu dee loolu nag am na, élection yi mun nañu ko reporter ci beneen date boo xamante ni Conseil constitutionnel moo koy jàpp. Loolu la ñu fësal ci article 9 gi ci constitution bi. Séance plénière bi démb ca Assemblée nationale, député yi nag mayanteeti nañu ko fa ba mu saf-sap, rawatina diggante waa Yewwi ak waa Taxawu Sénégal. Benn député Pastef moo ne bu dul woon Ousmane Sonko, ñu bari fii ca assemblée bi du ñu mës a dégg honorable. Ba mu ko waxee ca la Abba Mbaye jóg, Abba Mbaye bokk ci Taxawu, ca la jóg ne leen loolu amut, ndaxte ñoom yàgg na ñuy dégg honorable te boobu Ousmane Sonko dugagul sax ci géewum politique. Boubacar Dieng.
Ginnaaw Yàlla, président Macky Sall moo fi indi yenn député yi, waaye tam ginnaaw Yàlla tam président Sonko moo fi indi yenn député yi, à part les non inscrits.
Daanaka dafa door ay kàddoom rek, moom Ismaïla Diallo du député Pastef, tàmbali sànni xeer ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition Yewwi Askan Wi.
Ñaar ñooñu dañoo war a waxtaan, seen dialogue waru bokk ak benn dialogue. Danaa ko wax de ndax loolee dëgg, président Macky Sall ak président Ousmane Sonko.
Mbir mi doon loo xam ni Aba Mbaye rafetlu ko fi mu toog mu koy tontu, wante kàddoom nag dafa mel ni Ismaïla Diallo dégluwu ko.
Kenn mënu ma ko fee tere wax, kenn Mënu maa teree wax moom.
Aba Mbaye sës lool si ki fi nekkoon maire bu Dakar di Khalifa Babacar Sall daal di dal, wante nag bi mu jëlee kàddu indi ay tontu.
Ceux qui ignorent le passé sont condamnés à le reproduire les mêmes erreurs. Fii ku nekk la fi indi, ku nekk sa dignité, mais Yàlla mooy may, Yàlla mooy fal. Kon ñun kenn mënuñu xas. On ne permet à personne de faire son marché dans notre histoire. Notre histoire ne commence pas en 2020, elle commence en 2009, ce que nous avons gagné. Et nous avons gagné avec Benno Siggil Sénégal. Nous avons regagné avec Taxawu Sénégal. Nous avons voté non au référendum. Parce que le combat contre le troisième mandat n'a pas commencé ici, il a commencé en 2012. Donc ceux qui n'étaient pas là ne peuvent pas nous faire la leçon. Nañ joxante cër.
Gannaaw juyo bi amoon diggante Taxawu Sénégal ak ñi mu bokkal coalition di waa Yewwi Askan Wi aji wook lii di dialogue national bi, fi mu toll nii nag beneen jaxasoo moo juddu ak li nga xam ni moo xew diggante Ismaïla Diallo bu Pastef ak ki nga xam ni moo di Aba Mbaye bu Taxawu Sénégal.
RFM Sport. Sport bi ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Aywa.
Dañu koy daldi door rek mbirum kii di Sadio Mané. Nee nañ nag moom boo moyul dana wutali Arabie Saoudite, ndax xibaar yi nga xamante ne bawoo na démb ci ay médias spécialisés ñu ngay xam ne ni doomu Sénégal gi daal dina d'accord ni dana jóge ca Bayern Munich, daal di engagé équipe bi nga xamante ne moo nekk ci Arabie Saoudite di Al Nassr. Moom nag Sadio Mané nañ sax ab déggoo daal na am ci diggante ak équipe boobule. La ca des nag moo di équipe bu Arabie Saoudite bi daal di waxtaan ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo di waa Bayern Munich. Moom nag Sadio Mané, bu fekkente ne ni daal dina dem foofu la ci Al Nassr, dana fa fekk Cristiano Ronaldo, doomu Côte d'Ivoire bi di Seko Fofana ak Marcelo Brozovic. Ne nag moom Sadio Mané, ci lu jëm ci li nga xamante ni daal moo di koppar yeeg yu ni mel, lu tollook 40 millions d'euros, boo moyul gars yi danañ ko daal di génne ngir fay ko ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Bayern de Munich. Moom nag Sadio Mané, ca Bayern Munich googu nga xamante ni benn saison la fa daal di football, daal dina football lu tollook 30 match ak 8, jot naa dugal 10 but ak 2. Geneen doomu Sénégal bi nga xamante ne moom leer na ba pare, moom daal dina wutali beneen équipe, moo di Formose Mendy. Moom nag daal dina fekki Lorient, daal di xaatim ab contrat 5 at ci digganteem ak équipe boobule. Manchester United moom daal na am góol bu bees, moo di André Onana, di góolu équipe bu Cameroun. Moom nag dana fa daal di wutu ki nga xamante moo di David De Gea. Dana fa fekk itam ki nga xamante ni moo di Erik ten Hag, moom mi doonoon entraîneur am ci jamono ba mu nekkoon ci Pays-Bas, ca Ajax Amsterdam. Moom di André Onana daal di nañ ko jëndeek lu tolloo ko 55 millions euro. Ak itam maanaam moom la waa Bayern, moom la waa Manchester United daal di fay équipe bi nga xamante ni moom moo di Inter Milan. Moom doomu Cameroun googule di André Onana dal na xaatim ab contrat 5 at ci diggante mag équipe bu Angleterre boobule. Bu loolu weesoo, ñu daal di dellu si suñu réew, waxtaane lii di Coupe du Sénégal senior. Équipe bu njëkk a qualifié ci final moo di Stade de Mbour. Moom nag démb, gannaaw ba ñu doon amal demi final bi ci Stade Lat Dior bu Thiès, mujj naa daan équipe Amitié FC bu Thiès 2 bal ci 0. Serigne Khadim Babou 36e minute ak kii di Lamine Gueye 80e minute, ñoom ñoo jot a dugal équipe bu bitu équipe boobu nga xamante ne moo di Stade de Mbour. Stade de Mbour nag bii moo di ñaareelu finalam ci saison bi, ndax jot nañoo qualifié itam ci final Coupe de la Ligue. Kii di seen entraîneur di Matar Ndoye daal na yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Ndax Amitié démérité wul, football na bu baax a baax a baax. Waaw, xëy na opportunité bi ñu am bi ñu di am moo di ni ñu fexee ba maintenant teel a scoré. Vraiment expérience bi ñu am itam ba vraiment teel a scoré ba génn si match bu ko defee, yooyu moo ñu dimbali ba ñu génn si jàmm ak salaam. Waaw, match bu neex la woon, bu plaisant la woon, football nañ ko si jàmm, vraiment réussir nañ ko. Waaw, li koy indi aussi ñu nit au niveau des Stades de Mbour moo di depuis la démission de l'entraîneur, ñu defee ay réaménagement tant au niveau de la direction technique mais aussi niveau aussi du comité exécutif. Loolu remobiliser nañu ba équipe bi jëlaat élan bu baax a baax.
Keneen ka nga xamante ni moo nar a final équipe bu Stade de Mbour boobule xamaguñu ko, donte jotoon nañu football sax demi final bu njëkk bi, waaye mujjut antu diggante Guédiawaye Football Club ak ñi di waa Jaraaf bu Dakar. La ko waral nag moo di dañoo daal di kon bokk interrompre match bi gannaaw ay violence, maanaam xeexoo xiiroog ngaay bu daal di am ca ba ñu joxee penalty ñi di waa Jaraaf bu Dakar ci simili bu mujj ci lii di prolongation yi. Lu ci mën dem rek, ñàkkul ni lii di Fédération sénégalaise bu football Dana ci daal di ko mbo Antonio mi nga xam te ñoom ñoo organisé lii di Coupe du Sénégal. Bu loolu weesoo, Bart, ñu daal di waxtaanee footballu jigéen ñi ak Coupe du monde. Jàppale ni biig Nigéria ak ñii di waa Canada dañoo daal def match nul, zéro but partout. Zambie, Afrique du Sud ak Maroc ñoo di yeneen équipe yi nga xam te ni ñoom ñoo teewal Afrique ci yooyu le compétition. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu daal di waxtaanee plutôt wàllu basketball ak itam lii di championnat national bi di national 1 bi ci wàllu góor ñi. Démb nag lañ doon amal lii di demi-finale aller yi ci stadium Marius Ndiaye. AS Douane moom mi nga xam ne moo di équipe champion en titre daal dina am ndam ci diggante ak AS Ville bu Dakar 72 à 63. Beneen demi-finale bi démb yi tamit ci stadium Marius Ndiaye, diggante GIA la woon ak Duc. Waa Duc di étudiant yu Dakar ñoom ñoo ci daal di am ndam 72 à 69. Ñu waxtaanee bi la yoon wàccaayu lii di.